Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Mbokk yi, ndeysaan, troisième combat ci digg géew bi. Ah, nee naa leen nag combat bi nar naa neex, ndax gis ngeen léegi li Ada Fass daal di def fii nii ci biir stade bi. Waaye combat bi ci digg géew bi moom mooy troisième combat wu tey ci journée bi, tey di 2 novembre 2024, arène nationale, journée Milano Production. Bébé Liss, Bébé Fat Fat, doomu Malika ak doomu Kër Massar, Alaaji Paate. Bébé Liss foofu la bàyyeekoo, waaye Bébé Fat Fat mu ngi bàyyeekoo Malika. Ndeysaan, ñu ngi toll si seeni dernière cumbukaay, ñu ngi toll seeni dernière débat déeb. Kot subaa ngay génn, arbitre bi di wax ak ñoom li lamb bëgg ak li lamb bañ. Bugguma kuñ jekku nga matt sa morom, bugguma kuñ jekku nga koloj sa morom. Nee naa leen dóorante leen, waaye bu kenn dóor moromam fu koy rey wala fu muy deewee. Arbitre bi mu ngi laaj ay consultant ba xam ndax pare nañ. Ay consultant am pareeguñ, nee nañ ko mu xaar, kon mu ngi xaar. Mbokk yi, nee naa la journée Milano Production day neex. Xoolal ma supporters yi, Souleymane, sa kaw. Xoolal ma xale yi. Ah, la ilaha illallah. Te nag xale yi dañoo ànd ak ay mbooloo. Kenn ku nekk da ngaa indi mbooloo. Waaye combat bii ci digg géew bi nar naa neex, nar naa gaaw, ndax Bébé Liss mi daa bëgg a wone boppam. Bébé Fat Fat mais daa bëgg a wone boppam moom it.
Ñoom ñaar ñëpp bi mooy ku ci nekk bi mooy sa premier combat.
Ndeysaan.
Te dama leen seeti ku ci nekk yow da nga xas-xas loo sa morom. Li ne ma waaw.
Xale yi loolu da cee neex, Souleymane.
Waaw, loolu dañuy neex.
Xas-xas loo wax jox ko mu wax delloo la.
Mooy neex.
Arbitre bi soufflé na.
Mooy neexal lamb.
Arbitre bi soufflé na.
Maa la ko wax.
Ñu ngay dox latéralement di dem complètement à droite. Bébé Liss, Bébé Fat Fat. Bébé Liss tibb na suuf mu di dox di avancer lu mu bëgg. Eh, Bébé Fat Fat cokkaas na. Bébé Fat Fat cokkaas na. Bébé Liss daw na jàpp. Bébé Fat Fat mu ngay dóor, ña ngay xeex ñoom ñaar. Bébé Liss, Bébé Fat Fat, ñoom ñaar ña ngay xeex. Xoolal ma gauche bi, xoolal ma gauche Bébé Liss bi, door na ko mu génn saako yi. La ilaha illallah. Bébé Liss, Bébé Fat Fat. Eh waay ndaw Samba ndaw nee na tey mu rey ko.
Waaye bu bëree Su bëree public bi ba du am problème.
Ay Bébé Liss. Waaw, bu bëree public mun naa juum.
Ñaari xale yi ba ñoo garaaw.
Ndeysaan, jël na avertissement ndax lan? Daa génn saako yi moom Bébé Fat Fat. Ñu ngay demee waat wet, ñu ngay demee waat wet, Souleymane.
Nga demee waat wet.
Ndeysaan, Bébé Liss, Bébé Fat
Ñoom ñaar nee na seen combat depuis 2017 ba tey ñu ngi ko doon dox. Mënuloon taxaw.
Eh, la ilaha illallah, Bébé Liss jël na coup.
Ndeysaan.
Bébé Liss jël na coup, waaw, mais taxul mu reculer, daa dox avancé di ko wuyu ji, di ko xool. Mu ngi koy cokkaas moom it ak main droite. Bul fàtte ni Bébé Liss moo jiital pied gauche woon ñu ginnaaw. Bébé Fat Fat jàkkaarloo ak ñun, jiital pied droite. Ndeysaan, dooral ma door la wala dooral ma jàpp.
Waaw.
Kenn ku nekk mun naa daan moromam.
Gëm naa ne bu ñu jàppante ne combat bi di jeex.
Bu maa la wax loolu. Bébé Liss.
Waaw, Bébé Liss dagg na léeto bi taxaw demaat.
Mais Bébé Liss mi waane na ah.
Xale yi nee naa dañoo waane. Sànq boo fekkee woon tuusam bi, nga xam ne Bébé Liss a waane.
Ndeysaan, Bébé Liss, Bébé Fat Fat. Mais pompier national ñu ngi leen di nuyu, kenn du ñoom. Ndeysaan, Bébé Liss, Bébé Fat Fat ba léegi gauche bi, deuxième fois mu génnaat saako yi, toujours ak main gauche. Heure bu ko jëlee day génn saako yi, kon xeex bi arrangé na ko.
Génn na ko deux fois saako yi.
Di gis nga moo waral deuxième avertissement noonu pour moom. Arbitre bi soufflé waat na. Pompier national, les sapeurs pompiers, on vous salue, on vous donne beaucoup de respect, bravo à vous encore, merci beaucoup. Ndeysaan, arène nationale nag, bul fàtte ni mbokk yi wala au niveau lamb am nañ président bu bees, Malick Ngom. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar, monsieur le président. Ah, yéen bi yàlla na oyof sa kaw, yegg sil si jàmm, tàmbale ci jàmm, indi jàmm, ñëpp am xéewal, ñëpp nekk ci jàmm, ñu daal di avancer si lamb, daal di continuer si lamb, jàppale la nga liggéey ci lamb. Bienvenue monsieur le président, egsi ak jàmm sa biir kër. Ay ca mu ngi noonu ba léegi ci digg géew bi, Bébé Liss ak Bébé Fat Fat. Bébé Liss encore, Bébé Liss encore, Bébé Fat Fat. Bébé Fat Fat bi ba daal riposte fayu may fekk ko fa. Bébé Liss cokkaasaan na ko, jël na ko si suuf, génnee na ko. Gis nga xale yi dañoo mën a bëre, Souleymane, xale yi dañoo mën a bëre.
Xale yi ku ci nekk mën ngaa door sa morom mu
Xale yi dañoo mën a bëre, soxna Jaara.
Xale yaa ngi noonu.
La ilaha illallah.
Mu daanu mën naa am de.
Mën naa am kañ.
Ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi ba léegi.
Bébé Liss ak Bébé Fat Fat.
Boo xoolee Bébé Liss moo am avantage.
Ndeysaan.
Ndax kee am na ñaari avertissement.
Waaw.
Yoo xam ne sortie délibérée la.
Waaw.
Su ma doon Bébé Liss damay téye sama bopp.
Waaw.
Am ci jeexee décision arbitre ma waaji waat.
Ndeysaan.
Ndaxte boo dof dof loo ñu daan la ci lii nii rek da ngay perte lamb ji. Saa fi lamb ji toll. Mais xale yu am jom lañ.
Dañoo mën a bëre.
Ñu ngi wane li ñu mën.
Ndeysaan.
Ndax dañ ne boo defee sa premier combat, fii la la promoteur di nawe mbaa fi la lay ñàkk a nawlooyee.
Ndeysaan.
Te xale yi wane nañ loolu.
Ndeysaan.
Acca Bébé Liss.
Te teg ci xale yi tamit dañoo mobiliser wu. Soxna Jaara.
Macha Allah. Acca mu ngi noonu, mais borom bés.
Bi jar na ko.
Bamba Milano.
Bamba Milano. Waaw, noonu la.
Kenn du moom.
Kenn du moom ci réew mi.
Mbokk yi, bi mooy Tey lii.
Yokkul da ngaa wàññi. Te bii mooy deuxième édition boo xam ne ñëw na ci làmb. Te dama naan làmb ku ci ñëw rek da ngaa yokk.
Ndeysaan.
Mais wàññi taxu laa jóg.
Tey loolu.
Kon jërëjëf Bamba Milano.
Jërëjëf Bamba Milano.
Ba ci kanam.
Ma ni ko bii mooy quatrième journée nag ci ouverture saison 2024 2025. Bamba Milano, Bébé Liss Fat Fat, Bébé Liss, Bébé Fat Fat. La ilaha illallah, ñaari xale yi ña ngay xeex. Soxna Jaara wax na lépp. Maa la wax loolu, borom ndareb info wax na lépp. Jaara Bousso l'expert dafa baax, kenn du moom. Déggal loolu mu wax rek, déggal li mu décortiqué ci xale yi seen premier combat. Kii bàyyee ko Malika, kii bàyyee ko Kër Massar Alaaji Paate, nga xam ne daanaka ñoom ñaar ñoo bokk koñ, muy combat bi di contre koñ ak koñ, ñoom ñaar ñëpp indi mbooloo. Looloo waral combat bi demee nii, ñu koy xeex xeex bu métti. Mais actuellement fi ñu toll nii, ki nga xamante ne nii mooy Bébé Fat Fat, moom am na ñaari avertissement, mais Bébé Liss amagul avertissement, te boobu ba léegi mu ngi koy dàq, daal di koy ërtal ak gauche mu génn saako yi. Gis nga Bébé Liss, ay supporter am a ngi noonu di yuuxu ndax daa tàmbu bëre mbapat. Arbitre bi àtte na combat bi, nee na leen ñëw leen ci digg géew bi. Gis nga loolu, ñoom ñaar ñëpp bii mooy seen premier combat arène nationale, moo waral lii du yomb. Mbokk yi, ma ni ko tey du yomb. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, ngi naan leen bëre leen, da ngeen war a bëre, tàggali ko balaa ñuy dem mi-temps, seen i morom ñëw. Mu daal di soufflé waat, ñu demee waat complètement à droite. Bii mooy troisième coup de soufflé boo xamante ne nii ñaari xale yi dañuy demee à droite. Bébé Liss, Bébé Fat Fat. Bébé Fat Fat wàcc na fekk si ko, ndax Bébé Fat Fat moo jàkkaarloog ñun, Bébé Liss woon ñu ginnaaw. Bu ma neexee sax ma ne leen Bébé Liss moom moo nekk à gauche, Bébé Fat Fat à droite. Ndeysaan, ñu ngay lewatoo. Kii jiital pied gauche moom Bébé Liss moo déplacé wu noonu complètement léegi woon ñu ginnaaw, kay jiital pied droite jàkkaarloo tamit ak ñun. Ndeysaan, arbitre da ngi wax ak ñoom naan leen bëre leen, ndax ay xale ngeen, bëre ngeen, lii lambu xale la, boo leen bëree rek mu neex, bëre leen. Waaye tamit coach bi mu ngi wax ak mbërëm, mu ngi naan ko defal nànk, jëla sa temps, bul yàqamti. Yaakaar naa ni Bébé Liss lay waxal noonu, ndax actuellement nii moom moo ëpp avantage si bëre bi, ndax adversaire am jël na ñaari avertissement. Soxna Jaara mu ngi la koy wax léegi. Bébé Liss cokkaas na léegi, bëgg adversaire am ñëw, mais adversaire am it daa téye boppam, moom it ñëwut, delloowaat na ko cokkaas bi, di dox nànk di ñëw ci moom. Bébé Liss di teggi tànk, di tegaat tànk. Arbitre bi atte na mi-temps, ñaari xale yi bëre nañ ba dem mi-temps. Waaw, actuellement nag bu fi yemoon dañuy daal di jox Bébé Liss victoire bi, ndax kee am na ñaari avertissement.
Coach yi dañoo war a jàngal xale yu bëre.
Waaw.
Bébé Liss mi ngi bëre, coach bi moo ko téeloo boppam, moo tax mu taxaw defatul dara.
Moo ko ne taxawal, jëlal sa temps.
Moo tax Bébé Liss taxaw.
Moo tax Bébé Liss taxaw. Ndeysaan, cey Souleymane, ñu dem ñëwaat. Rof yàqul jën. Ñoom kenn ku nekk ñu ngi lay xoolaat ba xam ndax niin nga wala niinoo. Mouhamed, combat bi ci digg géew bi moom mooy Bébé Liss ak Bébé Fat Fat. Bébé Liss moo jàkkaarloo ne ak ñun, Bébé Fat Fat moo ñëwoon ginnaaw. Bébé Fat Fat bàyyee ko Malika, Bébé Liss bàyyee ko Kër Massar. Ñoom ñaar bëri nañ ba dem deuxième mi-temps. Deuxième mi-temps baa ngi ni, arbitre bi di waxaat ak ñoom, waxaat leen li lamb bëgg ak li lamb bañaat. Maanaam reculer yi jaru ko, taxaw leen ngeen bëre, ndax dagg yi ñu leen di dagg jaru ko. Nee na ko yow am nga ñaari avertissement, te bu motee cinq avertissement combat bi fii lay yem te da ngay ñàkk. Kon nag taxaw leen ngeen bëre. Mouhamed, nuyu naa la. Bii mooy troisième combat ci journée Milano Production, di quatrième journée ouverture saison 2024 2025. Arbitre bi soufflé na, samedi 2 novembre 2024. Mouhamed, doxalal.
Maa ngi lay ziar sëñ Fallou, maa ngi ziar Souleymane, maa ngi ziar ñëpp. Diggante Bébé Liss ak ki xam te ne moo di Fat Fat, yaakaar naa ni kii dëkk Malika, kii dëkk Kër Massar, yaakaar naa ni ñoom ñaar jege nañ, benn arrêt moo leen tàqali ko. Ñoom ñaar jege léewtoo, ñu daal di def benn mi-temps. Yaakaar naa ni Fat Fat waroon naa Fat Fatee combat bi bu fekkoon ne doon na turandoom.
Mais jot nañ ko Fat Fatee mu daal di génn ñaari yoon saako yi.
Moom Fat Fat.
Maa la wax loolu.
Kon doonduwul turandoom. Ah, Bébé Liss cokkaas na ko. Lan moo nar a xew? Mais naa la xamal leen, fi mu toll nii ba Aliou, Fat Fat lu mu am tànk yëpp ko gënal fi mu toll nii.
Maa la wax loolu, boobu ba léegi loolu lay liir.
Waaw, lu mu am tànk yëpp ko gënal.
Mais day sóoraale gauche Bébé Liss bi ndax daa saf.
Parce que nag waru koo sóoraale. Parce que am mbaa ñàkk la war a def fi mu toll nii, parce que nee nga avertir nañ ko ñaari yoon, xaw ma ñetti yoon.
Maa la wax loolu.
Donc nag fi mu toll nii moom moo war a prouver. Boo xoolee Bébé Liss mooy tenir combat bi, mooy def action yi, mooy def lu, mooy def démarche yi. Mooy cokkaas, mooy teg pied. Gis nga attewaat nañ leen.
Arbitre bi nee na ñu bëre.
Nee na nañ bëre.
Waaw.
Maanaam distance bi dafa sori.
Gis nga Bébé Fat Fat moom moo nekk ne.
Waaw, ñoom ñaar seen waaw.
Bébé Liss moo nekk na le. Léegi xoolal ñoom ñaar distance bi ñu teg nga ni.
Distance bi dafa sori. Loolu tax arbitre bi nee na da ngeen a war a jege ñoom ñaar. Parce que tant que jege wuñ rek li war a am du am.
Ndeysaan.
Gis nga léetoo bi fii dara mënul am, dóor mënul am, léetoo bu baax sax mënul am.
Ndeysaan.
Gis nga loxo yi jotante wuñ. Bébé Liss mooy cokkaas noonu, yóotu boobu sànni fële taat ba. Gis nga ki nga xamante ni moo di Fat Fat, Bébé Fat Fat tamit gis nga ni mu def. Kon mooy wane ni ñii mbaa duñ jëm ci match nul.
Waaye nag non, ndax bu lamb ji jeexee, kii mooy gagné.
Kan mooy Bébé Liss.
Bébé Liss. Ndax Bébé Fat Fat jël na ñaari yoon avertissement.
Waaw, kon Li waroon Fat Fat nag mooy mu diriger combat bi. Mais Liss ba tey booy continuer di diriger combat bi, te loolu walu Fat Fat waru ko.
Te sax ni mu njëkkee woon, fi mu toll nii da koo wàññi. Ndax sànq entraîneur am da koo xool ne ko: defal nank, jëlal sa temps.
Moom kat.
Gis nga arbitre bi avertir na ki nga xamante mooy Bébé Liss. Troisième avertissement pour Bébé Fat Fat.
Fat Fat, waaw.
Voilà.
Parce que Fat Fat ndaama la. Waaw, bu dee Liss moo ko sut, su doon maa yow, léetoo bi ñu démarré woon baax na, mais sëgg bi arrangé wu ko. Dañoo war a taxaw jodd, mu daal di léetoo ak moom, cokkaas ko, Liss di fayu, mu jë, mu daal di paqueté ñaari yeel yi, combat bi jeex.
Mouhamed, yaa am ko, yaa expert, yaa xam combat.
Mais lii def nii yëpp, ah, Liss moo ciy gagné. Mais Fat Fat mënu cee gagné.
Déedéet.
Déedéet, parce que bu fekkente ni xeex la, Liss ka xeex à distance, Liss moo gën a jot. Liss day dóor coup yoo xamante ni day dal, mais moom bu dóoree du dal. Léegi nag li ko waroon mooy mu jéem a naxanteeg moom, donte day jël benn coup jëm koo jàpp.
Muy jiwaat loog moom.
Waaw, moom Fat Fat loolu la war.
Eh, tal na tànk bi moom Bébé Liss.
Gis nga.
Waaye jàllul.
Ba tey mooy def action rek.
Bébé Liss nag ndaanaan la.
Waaw, champion la.
Bébé Liss nag ndaanaan la, daa mën a bëre.
Bëre la parce que.
Waaw, toj na mbapat. Te tànk góosam bi kenn du ko laal. Laa ilaaha illallah.
Nga ne Nga ne arbitre bi, nga ne entraîneur am dañu ko mu def nànk.
Waaw, mu jël sa
Mais c'est logique, parce que bu fekkee da nga bëre un adversaire boo xam ne yaa dàq nga ko, mu am trois avertissement. Yow yaa ci bénéficié wu, li la war mooy nga tey. Looloo waral muy réguler ni, mais lii waru ko.
Waaw, waru ko.
Waru ko. Parce que boo nee nekkee ay xale, ñu tëgg leen ci journée Milano, ñu ñëw fi, public bi fees del, la war a prouver wala sa bopp.
Te bii mooy kenn ku nekk sa premier combat.
Sa premier combat. Kon tey jii ni combat bi waroon na jeex bu yàgg, dañoo war a wane seen bopp ñoom ñaar. Li Fat Fat di bëre, d'accord uma ko.
Déedéet.
Déedéet, parce que Fat Fat li ko arrangé woon mooy jàppante bi, mais jàppante ay loxo lay def. Te loolu baaxul, damantey baaraam, gis nga. Lii baaxul ci Fat Fat. Gis nga, day négocier, xale du négocier. Gis nga, Fat Fat day négocier te xale Fat Fat dóor na, dóor na.
Mais Fat Fat laaw na laaw bu baax.
Waaw, laaw na, dóor na, mais li ko waroon.
Arbitre bi arrêté na combat bi. Combat bi damay ragal ne arbitre bi da koy day daal di jeex.
Mu jeexee par décision arbitre.
Bu jeexee par décision arbitrage.
Waaw.
Ah. La ilaha illallah, 3 contre 2.
3 contre 2.
Bébé Liss am na deux avertissement. Bébé Liss am na deux avertissement.
Waaw.
Bébé Fat Fat am trois avertissement.
Muy 3 contre 2.
Loolu mooy 3 contre 2.
Waaw, arbitre bi sifflé waat combat bi. Yaa ma njëkk a fekke première mi-temps bi.
Waaw.
Yaa ma njëkk a fekke première mi-temps bi. Lan la Bébé Fat Fat jël ba tax na mu foofu à chaque fois day dégg, day déglu ki nga xam ne mooy Bébé Liss?
Maanaam heure bu arbitre bi ne prip, xoolal fii, Bébé Liss day daw attaqué ko, indil ko gauche bu baax, mu reculé, mu ñamaat ko gauche bi, mu daal di jéggi saako bi. Dàq na ko ñaari yoon ci loolu, moo tax mu jël avertissement. Troisième avertissement fekke nga ko. Yeneen ñaari avertissement Bébé Liss fekke nga ko, ndax ñaari xale yi dañoo sariyanto. Li tax avertissement Bébé Liss am mooy entraîneur am da ko ne teel sa bopp. Looloo waral mu am deux avertissement, ki am trois avertissement. Fi mu toll nii nag dañuy bëre, bu bëreewul day jël trois avertissement ñu mat si nil, wala kay jël quatre, moom mu jël trois, te bu àggee cinq ñu des combat bi.
Waaw, ok, moo tax ma ne la Fat Fat li muy bëre du bëreem. Mais ñoom xanaa duñu ay mbëru tànk.
Ankañ.
Lii jegal doo kenn ci nekk du prouver moroomam jël ko.
Waaye Aliou Fat Fat mi gauche bi.
Waaw.
Moo tax ñi mewul a jël tànku Bébé Liss, ndax Bébé Liss daa mën a mbot.
Mais gauche
Mais Bébé Liss male Aliou Fat Fat mais daw na sànq tante jël gauche bi. Mu daal di koy génne. Sigil ko, xeex ak moom, dàq ko, ñu dem si saako yi.
Ok, kon maanaam su ma nee Bébé Liss day soo, maanaam Aliou Fat Fat day sóoraale Bébé Liss.
Bu baax.
Ci xeex bi.
Waaw.
Ci pied gauche bi muy teg.
Ak pied gauche bi mu teg. Looloo ko sëne, looloo ko jaaxal.
Mais tey jii nag gis nga, boo nekkee xale nag, mbër yi dañ leen war a jàngal, donte ñu nekk ay xale, deux pieds lañ war a def.
Effectivement.
Parce que bu fekkee ne adversaire dafa teg pied bi nga xam ne arrangé wu la, da nga war a tuxal sa pied ñëw contre face avec moom.
Loolooy yoon.
Mais loolu moo yàggal combat bi, gis nga. Ñoom ñaar ñëpp seen pied yi ñu jiital, benn arrangé wu ci boromam.
Waaw.
Kenn ku ci nekk sa meilleur pied nga Song bi day yéex.
Li ma lay wax. Gis nga, dafa yéex, nii la demee.
Song bi day yéex.
Bu ko koo jël carrément ci suuf.
Waaw.
Jël bi dafa des.
Day des.
Waaw.
Day des, sëñ Fallou.
Day sóoraale dóor ya.
Sëñ Fallou, day des.
Mouhamed, kenn du yow.
Day des.
Billaay, kenn du yow.
Baax a baax, ñaari pied.
Ah, lamb bi teex na. Arbitre bi arrêté na combat bi.
Contre pied la fa waroon am.
Waaw, Bébé Liss.
Mooy gagné combat bi.
Bébé Liss mooy gagné.
Mooy gagné combat bi.
Ndax Bébé Liss moo am deux avertissement. Ah, Bébé Fat Fat moo am trois avertissement. Te Bébé Liss duma na ko, gis nga, arbitre bi jox na ko victoire.
Mais nii la mënoon a jeexee.
Arbitre bi jox na ko victoire.
Mais nii la mënoon a jeexee.
Bébé Liss sëgg na, jooy na. Ndeysaan, Bébé Fat Fat moom it ci ginnaawam sëgg na, jooy na.
Day jooy.
Ñaari xale yi dañoo bëggoon combat bi.
Bëgguñu mu jeexee loolu nii. Mais bu ñu nekkee ay xale nekk ci école yi, dañ leen a war a def changement deux pieds.
Waaye Alpha Këlam a ngi nii ndeysaan, yor Digg géew bi, yor maillot Real.
Waaw, ma ngay yëngal supporter. Waaw, ma ngay yëngal public bi moom tamit.
La ilaha illa, waa béjjën bi béjjënu lan la?
Béjjënu kooba la.
Ndeysaan.
Béjjën bi day tojtal.
Te teg ci maillot Real la sol.
Béjjën bi day tojtal, day aar. Béjjënu kooba la. Da koy dóor ci digg géew.
Ak plateau loolu du dara, lamb la rek.
Waaw, mais tey Laurent.
Ah.
Boo jugee da ngay dégg.
Waaw.
Nga jugee ci Tapha Gueye 2.
Waaw.
Jugee ci ki nga xam ni mooy Seck Nana.
Waaw.
Tegale deux défaites consécutives.
Waaw.
Léegi Laurent ba mu tëddee guddi.
Ah.
Naka la dundee loolu?
Waaw, naa défaite ak victoire laa yemale ko waa jamono ji, ndax xam naa lépp te Yàlla bu ma daa may moo ma xañ ko. Waa yee démb jàmbaar la, tey mun naa doon yembar, suba ma doon jàmbaar. Àdduna ay la, timis mu nax la. Waaw, bilaahi.
Dëgg la, ana Liss?
Liss waa naas mi ngi fi, mi ngi si jàmm.
Ñu ngi dégg rumeur am mook Ada Fass.
Waaw, lépp làmb la rek. Waaw. làmb Boo ñëwee gàlle di nga fa fekk Liss, nga laaj ko ko.
Taxaw na wala taxawul?
Mais Laurent, nuyu nañ.
Waaw. Fay nañ la.
Tey boo seetaan xanaa Bébé Liss.
Bilaay. Waaw, Bébé Liss ak suñu frère Khoulé Diende. Waaw, bilaay.
Gis nga li mu bëree tey xale.
Waaw, naas mbër la, kii jàmbaar la.
Lépp lépp la.
Bilaahi, waaw, yow kii defagul dara, maa ko taxal ngemb tey.
Yaa ko taxal ngemb.
Barki Alaaji Fallu, kii mënuloon ñàkk.
Ah.
Bilaay walaay taalaay.
Kon tey jii dafa war a doon daan.
Waaw, kii day daan rek di dem. nga
Mais mbooloo mi lan la ko dolli ci turandoo bi la ko dolli?
Ñu bëri duguñ. Barki Alaaji Fallu, ñu bëri duguñ.
Ah.
Bilaay walaay taalaay.
Ah.
Axaama xool. Waaw.